Man maa leen dugoon ci suba nag ne danaa ñëw def benn talxiis ci wàllu qabdu, dellu siwaat ci def ko marra sahab rek, ndax mbir yi moom liy leer leer na. Defe naa leçon big bi moom fekk na mbaam mi doox, li wala fi naan sëf bi fekk na mbaam mi doox, waaye leçon boobu moom biñ koy sëf daanaka mën nañoo wax ne sëf bi fekk na mbaam mi doox. Waaw, waaye kon ñu ñëw ci ahadis yi rek. Gannaaw ba ñu xamee ne bu ngeen gisee xabdu nii mu tesaaroo nii ci politique gu naar yi la rek, waaw, politique gu naar yi rek moo tesaaree xabdu ba mel nii. Waaye bilaadul maghrib ak Andalus ak réew yu bari xabdu xamuñu ko woon sax, xamuñu ko woon sax. Waaye bala may dugg ci talxiis bi carrément, Mouhamadul Habib dafa am lu ma ko laajoon mu tëri. Dafa am loo dama ko laaj mu ne ma léegi moom maa ngi faf tëri ne ana mashghul. Waaye laaj boobu bëggoon naa mu bàyyi ci xel bu baax a baax. Comme que moom xam-xam dafa yokku yokku ba nga xam ne léegi gëstu bi yaatu na nangam nangam, ba léegi xabdu bi nangam nangam. Léegi man dama ko doon laaj rek Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu anhu, moom xanaa xamul woon ne xabdu sunna la? Xanaa xamu ko woon? Bu fekkee xamoon na ne xabdu sunna la, lu tax mu doon saddlu? Bu fekkee xamoon na ne xabdu sunna la te sadlu du sunna. Waaw, loolu laaj la boo xam ne dama ko fi bàyyi te jàll, ndax xam naa ne daanaka waxi wër-wër loo moo ci am rek, waaye kenn du la ci tontu lu leer. Su ko defee ma ñëw ci asaar yi ak ahadis yi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy tudd di ko istidlaaloo ci xabdu. Su ko defee may wax ne xadis bi may njëkk a tudd mooy xadisu Sahl ibn Saad, te mu nekk ci Muwatta, nekk na ci Bukhari, nekk na ci Muslim, nekk na ci Ahmad. Mu wax ne Sahl ibn Saad wax ne kaana annaasu yu'maruuna an yadaa arrajulu yadahu lyumna ala ziraa'ihi lyusra fi salaati. Mu ne nit ñi nekkoon nañ ñu daan leen digal, ku leen daan digal loolu leeralu ko, xamuñu ku leen daan digal, waaye buy julli mu jël loxo ndeyjooram teg ko ci xasabu càmmooyam. Lii mooy xadisu Sahl ibn Saad. Xadis bii nag yonent bi nee na amu ci, yonent bi daan na amu ci. Sahlu ab sahaabi la, mais fii la waxam yem moom. Kaana annaasu yu'maruuna an yadaa arrajul yadahu lyumna ala ziraihi lyusra fi salaati. Nee na nit ñi daan nañ leen digal góor wala bokk waay di toog di teg loxob ndeyjooram ci ténkal càmmooyam buy julli. Ku leen ka daan digal loolu Sahlu waxu ko, leeralu ko. Nee na daal daf koo def binaan lil majhul. Daan nañ leen digal, ki leen daan digal kooku kenn xamu ko, kooku kenn xamu ko. Léegi nag comme que kenn xamu ko, taabi'i bi ñëw nag ñu koy wax Abu Hazim, moom nee na laa a'lamuhu illa yanmi dalika ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, illa wala illa yunma dalika ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu ci mën a doon. Mu ne ah, lii Sahl wax day, lii Sahl wax day, xawma kenn ku ko daan war a digle lu dul xanaa ci yonent bi lañ ko war a askanale. Ah, borom addaani fi atrafil Muwatta wax ne loolu da sikk sàkk la, te lu ñu war a mbir moom, maanaam waxi yonent bi moom wala ndigalu yonent bi, war nañoo mën a wax ne yonent bi daan na digle wala yonent bi daan na tere wala yonent bi waxoon na. Waaye ndigle loo xam ne ki kay nettali ñemewu la wax ne yonent bi daan na digle, kon Abu Hazim dafa sikk sàkk. Moo tax borom atraful Muwatta wax ne hada al hadis maalul. Loolu buñ koy firi ci wolof mooy hadis bi bu wopp la. Mu ne hadis bu wopp la, maanaam asar bi asar bu wopp la, li annahu zannun min Abi Hazim, ndax nee na njort la lu bawoo ci Abu Hazim, te kenn idaafa wu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn neewul yonent bi nee na, kenn neewul yonent bi daan na. Hadis boo xam ne da nga koy jàng ba mu jeex, Doo ci dégg turu yonant bi, doo ci dégg waxam, doo ci dégg jëfam. Déglu leen ma liiraat ko. Du ngeen ci dégg nee na, du ngeen ci dégg yonant bi nee na, du ngeen ci dégg yonant bi daan na. Jëfam nekku ci, waxam nekku ci, taqriiram nekku ci, te yooyooy sunna. Déglu leen ma jàngaat ko. Kaana annaasu yu'maruuna an yadaa arrajulu yadahu lyumna ala ziraihi lyusra fi salaati. Ana yonent bi nee na fii ci hadis bi? Kon lii du waxi yonent bi, du waxi yonent bi. Loolu def naa ñëpp war nañ cee d'accord. Ana yonent bi daan na, ana yonent bi daan na, kon lii du jëfi yonent bi. Ana yonent bi saxal na, kon lii du lu yonent bi saxal. Kon du jëf, du wax, du saxal. Mbokk yi, kaana naasu, nit ñi nekkoon nañ, yu'maruuna, ñu daan leen digal, deef leen daan digal, wax deef leen daan digal, an yadaa rajulu, waaye di teg, yadahul yumna, loxom nday jooram, ala ziraihi l yusra, ci xasabu càmmooyam, fi salaat, ci julli. Mais ku wax loolu? Sahl ibnu Saad ko wax. Sahl ibnu Saad moom waxul ne moom moo daan digle, mais waxul ki daan digle kan la. Kon amul yonent bi nee na, amul yonent bi daan na. Bu ne woon yonent bi nee na, ñu ne waxi yonent bi la. Bu ne woon yonent bi daan na, ñu ne jëfi yonent bi la. Mais amul daan na, amul nee na. Ak a leer waay, ak a leer. Waaw, moo tax a Cheikh Muxtar ad-Daawudi wax ne lam yudif as-sahabi al-hadisa ila nabi. Sahabi doon bi doon nettali lii, nee na idaafawul wax ji ci yonent bi, waxul na yonent bi nee na, comme ni ma ko waxee woon léegi. Imam Nawawi moom daal di wax ne alxadisu mawquuf, nee na xadis bu taxaw la, boo xam ne bu taxaw la mooy loo xam ne àggul ci yonent bi. Te wal xadisul mawquuf inda al malikiya laysa bi xujja. Xadis bu nekkee mawquuf ci mazhabu Malik du xujja. Imam Nawawi yemul foofu. Imam Nawawi wax ne même bu Abu Hazim at-Tabi'i dogu woon ci ne xadis bi ci yonent bi lañ ko askanale, bu doon da cee dogu sax, nee na du tax mu nekk marfuu. Mu ne naka moo kon bi muy sikk sàkk nga xam ne doguwu ci, mu ne bu ci dogu woon sax du nekk marfuu. Mu ne kon bu ci doguwul fa kayfal xaal, bu ci doguwul nag kon te doguwu ci. Ndax xadis bi ki ko mën a def marfuu du Abu Hazim. Abu Hazim ab taabii la, Sahl ibnu Saad ab sahabi la. Moom moo mënoon a def xadis bi marfuu. Te ni mu ko mën a defee marfuu mooy mu askanale ko ci yonent bi, wax ne yonent bi daan na digal nit ñi. Bu waxoon loolu day nekk marfuu. Waaye li tàmbalee ci Saad ba ci nettali bi, sanad boobu ñëpp wér nañ ñi ci sanad bi, mais as mawquuf la, yeggul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Saad nag kenn yónniwu ko woon ci ñun. Ñu ngi xaar ba mu yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ku ko mën a yeggale ci yonent bi mu yeggale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma bu Abu Hazim ñëwee sikk sàkk nag daan ne xawma ci kuñ ko war a mën a askanale lu dul ci yonent bi, loolu du tax mu nekk marfuu, du tax Sahlu askanale ka, kon du marfuu. Kon hadis boobu mi ngi ci saako bi. Waaw, mi ngi ci saako bi. Kon boobu daanu na, nan jàll ci beneen. Bala may jàll ci beneen, ma bàyyi loo leen xel ne ahadisul qabdi, léeg-léeg nga daaneel benn hadis yu bari ànd ak moom daanu. Léeg-léeg nga daaneel benn hadis yu bari ànd ak moom daanu. Li koy waral mooy léeg-léeg mada yu bari dañuy dajee ci benn madaar boo xam ne ci dañuy dajee ci kenn koo xam ne boo daanelee kooku da ngay daaneelaale yu bari. Moo tax loolu moo ñuy noppal. Léeg-léeg da ngay def sànni benn xeer jam juróomi picc. Waaw, jam juróomi picc. Ndax turuq yi mën naa bari, mais day dajee ci benn madaar. Madaar boobu nag ka fa nekk bu daanoo rek yoon yi jokk woon ci moom yépp day daanu. Kon ñu ñëw ci xadisu Tirmizi bi, xadisu Muslim bi, mooy xadisu Alqamatu bnu Wail bi nekk ci Muslim. Mu wax ne baayam moo ko ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli, teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmooyam. Xadis boobu moom itam xadis bu am problème la ci sanad bi, ndax sanad bi dafa am ittirab. Xëy na du ma am temps wu ñëw ci ittirab bi di ko liir, mais waxtu bu ko laajee bu ëllëgee mën na maa ñëw indi ittirab bi, ndax benn sanad la boo xam ne sanad bi leerul. Bu tayee kii jiitu moroom ja, bu tayee am ku ci dugg ku ci bokkul, bu tayee bu tayee bu tayee. Kon sanad boobu moom démb coos naa ci tuuti sax, mais sanad boobu moom Sanad bu mut dafa am ittirab. Ittirab mooy lan? Mooy deng dengi, dafa deng dengi. Lu deng deng mooy lan? Mooy lu saxul, loo xam ne nekkul lu leer, loo xam ne dafa deng deng. Kon jëmmi deng deng sanad bi daaneel na xadis bi, waaye du tax ñu bàyyeegun ko, ndax Alqamatu bnu Waa'il ci boppam, Alqama ci boppam solowul dara ci baayam. Te xadis bi dafa wax ne an Alqamatu bnu Waa'il an abihi. Mu mel ne Alqamatu bnu Waa'il dafa jële ci baayam, mais Alqamatu bnu Waa'il solowul tus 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 dara ci baayam. At-Tirmizi radiallahu anhu dafa wax ne laaj naa Buxaari, déggal, sa'altul Buxaari radiallahu anhu, dafa ne laaj naa Buxaari ne ko hal samia Alqamatu min abihi Waa'il, ndax Alqama mas naa déggee ci baayam Waa'il? Nee na Buxaari ne ko waaw, tegal noonu ba ma pare. Buxaari ne ko inna Alqama wulida baada mawti abihi bi sittati ashhur. Buxaari ne ko Alqama gannaaw bi baayam faatoo ba mu am 6 weer lay door a judd. Kon kooku solowul ci baayam, bi baayam faatoo génnee àdduna bañ denc ko ba mu am 6 weer ci la Alqama door a judd. Loolu du samay wax, Tirmizi moo ko nettali, nee na moo ko laaj Buxaari yi, nee na Buxaari yi moo ko ko wax. Beneen ba mooy an Alqama wa mawla lahum, mawla lahum ji, mawla boobu majhul la. Kookoy kan kuy mawla lahum? Jële nañ ci Alqama ak seenu mbaa yàlla, mbaa yàlla boobu kumu, mbaa yàlla boobu majhul la. Loolu la imam Nawawi wax ci Tahzibul Asma. Waaw, beneen ba mooy jële nañ ci Naafi an Alqama bokk, an Alqama wa mawla lahum, jële nañ ci Alqama ak seenu mbaa yàlla, mbaa yàlla boobu majhul la. Loolu la al imam Nawawi wax ci Tahdibul Asma. Mu wax ne inna riwayata Alqama an abihi mursala. Imam Nawawi mooy wax de, nee na soloog Alqama ci baayam, nee na loolu mursala la, dafa am dog-dog ndax fekkantewul ak baayam, kon am na dog-dog. Mu ne wa amal mawla alladi ma Alqama, mawla bi nga xam ne moo ànd ak Alqama ci sanad bi, mu ne kooku Nawawi nee na fa majhulun la yu'raf, kooku majhul la boobu kenn xamu ko. Liy saxal atte yi nag, sunna yi lay sunna la koy saxal, duñ ko jële ci ay majahil, duñ ko jële ci ay majahil, duñ ko jële ci ay duafa, ndax sanad bi li mu wax mooy an Alqamatu ibni Wail wa mawla lahum, jële nañ ci Alqamatu ibni Wail ak seenu mbaa yàlla, mbaa yàlla boobu kumu. Léegi nag da ngay gis ku wax ne mawla lahum bi même bu nekkee majhul sanad bi mën naa wér, ndax moom kese jëlewu ci, ndax Alqama itam jële na ci, waaye ñu ne la Alqama mii moom fekkewul baayam. Kon beneen problème mi ngi noonu. Kon hadis boobu moom itam daanu na, tey ci tane la bokkoon, maanaam daanaka mooy deuxième position bi ma njëkk a wax, moo doon première position bii, moo doon deuxième position. Jëlal ñaar yëpp sànc ci saako bi, yooyu yëpp daanu nañ, hadis yooyu yëpp màbb nañ. Kon mën nañoo jàll ci hadis Ibnu Mas'ud. Ñett yi nag mooy ñett yi ci gën a foor yi nga xam ne moom gaa yi bu ñuy wax de daañ ko ñemee tudd léeg-léeg, mooy ñett yi ci gën a foor. Bu njëkk bi gis nga ne daanu na, ñaareel bi daanu na, ñetteel bi moom moo gën a yomba daaneel moom, te mooy xadiisu Ibnu Mas'ud bi. Bala may ñëw foofu dañ naan xabdu solo nañ ko ci nangami saxaaba, loolu ak wor la rek, parce que bu doon loola kon xadiis yi nettali yonent bi te waxu ko, dañ naan yonent bee ko wax, parce que buñ nee solo nañ ko ci nangami saxaaba te wérul, kenn du jàpp ne solo nañ ko ca saxaaba ya, kenn du jàpp loolu. Comme ni nga xamee ne liñ na la yonent bi moo ko wax te wérul, kenn du jàpp ne yonent bi moo ko wax. Kon ñu jàll bu fekkee loolu leer na. Mais pour ñu mën a xàmmee mbir mi, il faut ñu ne xadiisu nangam, xadiisu diw, xadiisu diw, pour mu gën a leer. Bu dee xadiisu Ibnu Mas'ud bi nga xam ne dafa wax ne kaana yusalli fa wadaa yadahu al-yusra ala al-yumna fa ra'ahu nabi sallallahu alayhi wa sallam fa wadaa yadahu al-yumna ala al-yusra, axrajahu Abu Dawuda wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja wa Daaraqutni. Mu ne Ibnu Mas'ud daf doon julli, doon jël loxo càmmooyam teg ko ci xasabub ndeyjooram, yonent bi daal di koy Dindi, daal di dindi loxob ndeyjooram teg ka ci loxob càmmooyam. Foofu balaa may ñëw ci sanad bi, ci matnu bi laay njëkk a wax. Ibnu Mas'ud mi nga xam ne ab muhajiri la, nga xam ne dafa teel a dugg ci lislaam, ci ñi njëkk a dugg ci lislaam la bokk. Bu dee ànd ak yonent bi di jullee ak moom juróomi julli yépp, bu dee moom mooy dem bay réere ba booy xabdu fooy teg sab loxo, bu dee da yonent bi da daan xabdu, loolu lu doy waar la, waaye du ma tardeel. Lu doy waar la, waaye du ma tardeel. Léegi naa dem ci sanad bi. Xadis boobu wala bokk xadis yooyu, ndax xadis bi ay xadis la, dañ koo soloo ci ay turux yu bari, moo tax boo mab benn bii ngay mab rek, yi ci des yépp mab. Mu ne madaaru riwayatihim kulliha an il Hajjaj ibni Abi Zeynab, maanaam dajeek riwaayaat yépp mi ngi dajee ci al-Hajjaj ibn Abi Zeynab. Waxoon naa leen démb lan mooy madaaru riwaayaat, mooy benn raawi boo xam ne sanad yëpp day dajee ci moom. Kooku mooy madaar bi nga xam ne mooy carrefour bi nga xam ne fa la yëpp dajee. Kooku nag ci hadis bi mooy Alxajjaaj ibnu Abi Zeynab. Alxajjaaj ibnu Abi Zeynab mi ay toogal. Alxajjaaj ibnu Abi Zeynab mi, boo demee ci Almizaan da nga fa fekk Ibnul Madini wax ne annahu daif, moom Alxajjaaj ibnu Abi Zeynab. Annasaa'i wax ne laysa bil qawi, ne Xajjaaj moomu de dëgërul. Addaara Qutni wax ne laysa huwa bi qawiyin wala xaafis, ne dëgërul te itam du xaafis. Al imam Ahmad wax ne axsha an yakuna daifan, damay ragal ne ku daif la. Yahya ibnu Mu'in moom dafa wax ne laa ba'sa bihi, kooku daal aayul, dara nekku ci, baax na. Waaye la ko yàq, la yokk ci xarmi kawar mooy ca sanad ba da nga fa fekk Abdurahman ibn Isxaqa, te kooku moom daifun bittifaq. Da nga fay fekk Abdurahman ibn Ishaq, te kooku moom daifun bittifaq. Maanaam kooku daanaka du jarate ngay nekk di lijjanti te xadis bi, ndax ko comme que Abdurahman ibn Ishaq ma nga fa, xadis bi daanu na daanaka. Kon xadis boobu moom mën ngaa jël ñuux ci saako bi bu la neexee. Moo tax al imaamul Buxaari wax ne fiihi nazar, moom Abdurahman ibn Ishaq mu ne fiihi nazar. Te al imaamul Buxaari bu waxee ci ab raawi bu dee fiihi nazar rek, lim ci jublu mooy kii daif la, daifun bittifaaq ci lim xam, mooy xamul ku ko tawsiq. Maanaam bu amee benn raawi boo xam ne xamul kenn ku ko tawsiq, moom day wax fiihi nazar. Bu ko jamee noonu, jam-jam boobu ci al imaamul Buxaari mustalax bi muy jëfandikoo jam-jam bu xóot a xóot la. Moo tax xadis bi moom ñi fiy lakk-lakk ñoo bari, ña nga jam kee muy daanu, kee di lakk-lakk, kee di wéqu. Kon xadis bi mën nañ koo boob ndànk dugal ci saako bi. Abu Daawuda soloo na ko ci tariqu Muhammad ibn Bakkar an Hashim ibn Bashir. Boobu moom daanaka moom itam ci gën a ci xadis yi gën a nërmeelu la bokk, ci xadis yi gën a wopp la bokk. Moo tax al imaamu Zahabi wax ci al mizan ne Muhammad ibnu Bakkar majhul la, majhul. Ndax luy wéral julli dees na ko jële ci majhul? Ndax ab àtte ci julli dees na ko jële ci majhul? Déedéet. Bu dee Hashim ibnu Bashir nag moom, boo demee ci mizan ba tey ca cinquième xaaj ba 431, wala nga dem ci Taqribu Tahzib ca ñaareelu xaaj ba 296, daf laa wax ne kasiru tadlis alxafi, kasiru tadlis alxafi. Xam nga tadlis dafa am ñaar, dafa am bu ñuy wax tadlisul xafi, moom ku bari woon lu muy def tadlis la, a tadlisul xafi. Kon xadis boobu daanu na, du jar ñuy gën a continuer foofu. Kon mën nañoo dem ci xadisu Hulbu At-Ta'i. Démb laal naa ci tuuti, mais danaa ci gën a yokkaat tuuti insha Allah. Bu dee xadisu Hulbu At-Ta'i nga xam ne dafa wax ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya ummuna fa yaqudu shimalahu bi yaminihi. Kooku mat na bee jëkk am problème. Balaa ma ñëw ci sanad bi, mu ne yonent bi daan nañu jiite julli, daal di jàpp ab loxob ndeyjooram ci loxob càmmooyam, jàpp. Kooku matnu bi moo am contradiction ak xadis yi ñu weesu. Xam nga fii fa yaquda la wax, mu jàpp. Jàpp moom mooy mu téye. Kon loxob ndeyjooram da ciy téye loxob càmmooyam, maanaam loxob càmmooyam bi tënkal ndeyjoor li daf koy téye ci xadisu Hulb bi. Nañ yéegaat tuuti ci kaw.
Xadisu Ibnu Mas'ud bi lu mu wax mooy yonent bi dafa teg ab loxob ndeyjooram ca loxob càmmooyam. Xam nga teg ak téye du benn. Kon maanaam xadis yi nga xam ne mooy dëggal xabdu, seeni matnu sax dafa am contradiction, dafa am tanaqut. Matnu yi, matnu bi day ñëw wax ne la day jàpp benn loxo bi ci beneen loxo bi, beneen matnu bi ñëw ne day teg benn loxo bi ci beneen loxo bi, beneen matnu ñëw ne day moo axzul kaffi bil kaffi, maanaam day jël tënk bi téye ko ci beneen tënk bi. Beneen matnu ñëw ne la ci kaw jumbox bi la koy teg, beneen matnu ñëw ne la ci kaw dënn bi la koy teg. Kon defe naa maanaam sanad balee ma la doon wax dafa am ittirab. Mutuun yi kenn mënu leen a jamu, matnu yi nga xam ne ñooy wax ci xabdu kenn mënu leen a jamu, kenn mënu leen a tawfiq, dañoo féewoo réeroo loome. Kon nañ dem ci sanad bi. Waaw, nan dem ci sanad bi. Sanad bi Qabisatu bnu Hulb mi ngi ci. Qabisatu bnu Hulb, borom Tahzib dafa wax ne qaala Nasaa'i, Nasaa'i nee na Qabisatu bnu Hulb moom mi majhul, ab majhul la. Ibnul Madayni wax ne Qabisatu bnu Hulb majhul lam yarwi anhu gayru Simaak bnu Harb. Mu ne majhul la boo xam ne kenn kot moo soloo ci moom, mooy Simaak bnu Harb. Ñaareel ba ci des mooy Qabisatu bnu Hulb moom yi ci boppam. Xam nga an abihi lañ wax, Qabisatu bnu Hulb solowul ci baayam. Kon ci noonu xadis boobu waxuma la gannaaw ba mu nekkee daif nii ci sanad bi ba noppi nekk muttarib ci matnu bi ak yeneen matnu yi boo leen boolee dafa nekkaat munqati, ndax Qabisatu bnu Hulb solowul ci baayam. Su ko defee madaaru riwaayaat bi ki ci nekk mooy Simaak bnu Harb. Simaak bnu Harb Muslim reconnaître na ko, ihtajja bihi Muslim. Yahya bnu Mu'in tawsiq na ko, waaye Abu Hatim moom itam tawsiq na ko, waaye Ahmad dafa wax ne kooku muttaribul hadis la, moom Simaak bnu Harb. Shu'ba tad'if na ko, Sufyan tad'if na ko, wax ne ah ku baax la de waaye ku da'if la. An-Nasaa'i wax ne su wéetee ci ab aslu moom kese, aslu boobu lu ñuy wàcc lay doon, kenn du ko jël, te aslu bii moom daf cee wéet, ndax moom kott moo solo ci Qabisatu bnu Hulb. Kon xadis bi daanu na. Nan jàll ci xadisu Ibnu Abbas bi ak bu Umar, Ibnu Umar bi. Waaw, kon ñu ñëw ci xadisu Ibnu Abbas ak Ibnu Umar. Mooy xadis boobu di wax ne inna ma'shara al anbiya umirna bi thalath: ta'jil al iftar wa ta'khir al suhur wa axdi al yumna ala shimal wa axdi al yamin ala shimal. Mooy ñun mboolem yonente yi digal nañu ñett: gaaw a dog, yéex a xëdd ak di jàpp sab loxob ndeyjoor ci loxob càmmoñ. Ah waa, xaaral ba ma pare, xaaral ba ma pare. Waaw, Albayhaqi dafa wax ne tafarrada bihi Abdul Hamid, mu ne Abdul Hamid moo ko wéetoo. Abdul Hamid moom nee na moom la ñu xamee ci Talhatu bnu Umar. Mu ne wa Talha, moom la ñu xamee ci Talhatu bnu Umar. Mu ne wa Talha laysa bil qawiyi indahum. Mu ne Talha du ku dëgër ci ulamaul jarxi wa taadil. Boo demee ci Almizan mu wax la ne Talhatu bnu Umar almakki alhadrami sahibu Ata daafahu bnu Ma'in wa gayruhu. Mu ne Talhatu bnu Umar alhadrami sahibu Ata, Ibnu Ma'in tadif na ko ak ñeneen. Imam Ahmad nag moom yëmul ci tadif ko, dafa wax ne matruuk, kooku ñuy wàcc la, matruuk. Wax ne Talhatu bnu Umar almakki alhadrami matruuk, ku ñuy wàcc la. Waaye loolu wéetu ci moom Ahmad, waaye même An-Nasaa'i dafa wax ne Talhatu bnu Umar al-Makki matruuk, ku ñuy wàcc la, loolu la wax. Al imaamul Buxaari door a ñëw ak Ibnul Madayni, ñoom ñaar kenn ku ci nekk wax ne Talhatu bnu Umar laysa bi shay'in, mooy kooku daal du tus, du dara. Xadis boobu daanu na, xadis boobu daanu na, daane laal na, daane laale na yeneen, comme na nga xam ne bu Ibnu Mas'ud ba moom boobu moo ëpp yum daaneel. Waaw, xeer woo sànni daal ay da ngay xam ngeen lare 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 am nañu ko xam. Léeg-léeg nga daaneel benn xadis lare waale yeneen.
Kon mën nañoo ñëw ci beneen xadis bi nga xam ne moom la ñuy wax xadisu Aïcha, comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek, nga xam ne mi ngi commencé ci anba'ana Shujaa haddathana Hashim an Muhammad ibn Aban al Ansari an Aïcha salasatun min an-nubuwa, ba xadis ba jeex. Xadis bi moom daanaka daa amul fu mu wéeru, moo tax ba max ko yomb, ndax wala fii nee nañ ko amul foo wéeru ba max la yomb. Al Buxaari, al imaamul Buxaari al muhaddisul kabir dafa wax ne Muhammad Ibnu Aban lam yu'raf lahu samaa'un min Aïcha. Nee na Muhammad ibnu Aban mii ñu wax ne moo ne jële na ci Aïcha, mu ne moom xamewuñ ko ak dégg ci Aïcha, jëlewul ci Aïcha dara. Mu ne Shajaa Ibnu Maxlad moom itam lahu ma yunkar, moom dafa am ay nettaleem am na ci yu ñu bañ. Hashim itam mu ne fii maqaal. Ah moom sanad bi kii sanad bi daa bari problème, parce que am na sanad yoo xam ne kenn nay am problème, mais benn sanad ñetti am ca problème, kooku moom du jar ngay sori, ndax xadis boobu daanu na, boobu mën nga kaa dugal ci saako bi ñu wëri beneen. Waaw, bu dee xadisu Jaabir moom bi nga xam ne day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romboon benn waay muy julli, mu jël loxob càmmooyam teg ci loxob ndeyjooram, yonent bi daal di koy dindi, daal di teg loxo bee ca kaw ba ca des. Kooku ba tey sanad bi moom itam man ngeen koo àtteel seen bopp. Alxajjaaj Ibnu Abi Zeynab ma nga ca, kooku waxoon nañ la ne daif la, waaye Abdurahman Ibnu Isxaaqa ma nga ca, kooku moom daifun bittifaaq. Moo tax dama ne la woon buñ daaneelee benn xadis rek dañuy daaneel yu bari, parce que bii jërul woon ma koy tudd, xam nga, parce que ñi tax mu daanu ñëpp jamoon naa leen fële, fekk ci li boroom xam-xam yi wax ba noppi. Am na mbokk mu naan day copier di coller, waaw man de fekkewu ma seen dund, waaye li ulamaul jarhi wa taadil wax ci ñoom laa wax ci ñoom. Am na ci ku ci nekk ku ñuy wax Abu Sufyaan, kooku moom itam Ibnu Ma'in dafa wax ne daif la, loolu la Ibnu Ma'in atte ci moom, wax ne daif la. Ibnul Madini wax ne kooku daif la, Abu Hatim wax ne Abu Sufyaan daif la, waaye al imam Muslim moom yaxtaju bihi, moom wéral na ko, wéral na Abu Sufyaan, mais wéralul Abdurahman ibn Ishaqa de. Maanaam ñett am problème ci sanad bi, mais kenn ki di Abu Sufyaan moo ci gën a néew problème, ndax imam Muslim taadil na ko. Xadis ba lee di wax ne ida lam tastahi fasna ma chita, mooy an Malik an Abdul Karim. Abdul Karim moomu Ibnu Abdul Barr dafa wax ne laa yaxtalifuna fi du'fihi, kenn wuutewul ci ulamaul jarh wa taadil, ñoom wuutewuñ ci ak dofam. Moo tax Yahya Ibnu Ma'in wax ne Malik solo ñi mu solo ci ñoom xadis ñëpp ñu jag lañ ba mu des Abdul Karim. Moo tax imam Malik wax ne garrani Abdul Karim bi kasrati bukaihi fil masjid. Kon booba daanu na. Kon daanaka rek xam naa ne foofu la ñuy taxawee. Talxiis boobu laa leen digoon ne danaa ko def. Maa ngi gis sax sëñ Mansour Samb naan sunu rendez-vous tàkkusaan. Waaw, tàkkusaan bu fekkee teel na maa wàññeeku amul benn muskila, insha Allah ñu ngi lay déglu bu fekkee danañ am temps. Waaye ala kulli xaalin li gënoon a yell mooy nga déglu lii ñu wax, déglu lañ wax démb. Waaw, yi ñu fi wax yépp nga déglu ko, loolu moo gënoon a yell. Su ko defee nga indi sa, nga yoor sa baag comme ni ñëpp yoore seen baag. Waaye yaakaar naa ne mbir yi daal mi ngi noonu, wax dëgg Yàlla. Ah, yal na Yàlla def tawfiq. Ñu ngi leen di jéggalu, di leen balu àq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu dee xadisu Ali ibn Abi Talib nag, boobu moom mooy bi ñuy wax xadisu Ali ibn Abi Talib, mais te loolu tekkiwul ne Ali ibn Abi Talib dara la ci wala solo nañ ko ci moom. Lii daif la, dafa mel ne ñu ne la yonent bi nee na te fekk wax ja di daif. Xadis boobu Abdurahman ibn Ishaqa mi ngi ci, te Abdurahman ibn Ishaqa liiroon naa ko ci kaw, kooku daifun bittifaq. Moo tax kooku moom xadis boobu teel naa daanu, xadis boobu teel naa daanu. Kon nan dem ci Ibnu Mas'ud bi. Boobu tim madaaru riwaayaat bi mooy Xajjaaj Ibnu Yusuf, Xajjaaj Ibnu Abi Zeynab. Boobu waxoon naa ko ci kaw, waxoon naa ko ci kaw. Nan jàll ci xadisu Abi Hurayra bi, mooy axdul kaffi biir kaffi. Boobu moom itam dafa am tanaqud ak wadul yumna Ala shimal, ala al yusra, dafa am tanaqud ak moom, comme ni mu amee tanaqud ci al axdu bil shimali, al axdu bil yamini ala shimal. Kon dafa am tanaqud ak moom. Waaye gannaaw ba mu amee tanaqud ba noppi, sanad ba jagul, sanad ba jagul, ndax Abdurahman ibn Ishaqa ma nga ca, te kooku daifun bittifaq, comme ni ko imam Bukhari waxe, Ibnu Khaldun nettali ko. Wa Abdul Wahid fihi maqal, Abdul Wahid moom itam mi ngi ci sanad bi, te moom itam ay mbir a ngi ci moom. Tax buñ nee diw fihi maqal ba pare yem ca, yokkuñu ca dara, loolu mooy ña ko taw, ña ko jarxa dañoo not ña ko tawsiq, ña ko taadil. Kon xadisu Jaabir moo fi def. Waaye nag dama ni ahadis yi wax ci xabdu yépp, fu ñu daanoo rek saddu loo fa sës, sadlu day taxaw. Waaw, moom kay moom sadlu day taxaw ndax mooy cosaan. Waaw, xadis ba doon wax ci sadlu nag du jar ma koy baamuwaat. Ku ci bëgg a am loo leer, dellul ca leçon biig ba rek. Waaw, foofu ku fa dellu rek da nga wedam.